Ñu bàyyi xel te di ñu seetaan oto bu weex bi ngeen di jàkkaar lool di 4x4 bi mi ngi fii ci buntu kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Oto bi nag, mbokk yi, moom la kenn ci mbokk taalibe yi jox Serigne Gana Messere Maxtaar ci waxtaan wi mu doon amal fële ca Géejawaay ci koor gi, yemook 24 ci weeru avril, di guddik dimanche gi démb. Foofee nag la doon waxtaane Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, ba kenn ci mbokku taalibe yi, Serigne Maam Cheikh Fall lay wuyoo, jox addiye ji Serigne Gana Messere Maxtaar. Ci guddi gi Serigne Gana fanaa noonu oto bi ba indi ko fi nga xam ne mooy Touba Mbacké. Kon ñu ngi nii ci buntu kër Serigne Gana Messere Maxtaar. Lii rek mooy wane ni Serigne Touba rek a jara jëfal, Serigne Touba rek a jara sonnal, waaye Serigne Touba rek a jara xëyal, ndax ku ko xëyal ku ne mu fay la. Ndax la waykat ba waxoon ni boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Kon loolu mooy wane ni Serigne Gana léppam Serigne Touba la ko jox, waaye muriti Serigne Touba yi rek lu ñu yor yéene nañ ko ko jox addee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon Serigne Gana, Serigne Touba yàgg na laa teral, waaye teralat na la. Ni ngay defalee bokk taalibe yi di liggéeyal Serigne Touba ci mbindeef yi, noonu la mbindeef yi nga xam ne Serigne Touba rek la ñuy béggee, lu ñu yor lu ne yéene la ko jox. Kon kenn ku ne xam ne ay oto moom reflé woo ko, Serigne Touba jox na la ci ba mu doy sëkk, waaye li day wane rek ni ngay waxetaanee Serigne Touba di béggal murid yi ci seen xol mooy wane ni nag lu ñu am mbégte moom moo leen ko gënal. Serigne Maam Cheikh, jërëjëf. Serigne Gana, yàlla na nga ko muurloo ci barke.